Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte di leen nuyu ci turu sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ànd ak yéen ubbi bis bi, guddi gu màgg gi nga xam ne bu am solo la. Ñu di ci ndokkeel sëñ Cheikh Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo ko jiite te di ci sonn lool, di ci boole tamit ñi nga xam ne yépp ñoo ko ci jàppale ak membre ñi nga xam ne ñoo ko moom ko seq. Ñu ngi koy nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen sant ci taxawaay bu rafet bi. Di nuyu nag kilifa yi fi nekk yépp, di leen jégalu tamit. Ni ko sëñ bi waxe sànq, guddi na, waaye li may wax waat bu jot rek mooy lii moo leen gënal bernde bu ne, ndax ku ne xam na ne tumuraankewu leen lekk fenn fa ngeen jóge, waaye bu ngeen dajaloo fi te Yàlla rek tax ak guddi borom bi nga xam ne dañ koy santale, muy guddi goo xam ne xam-xam la, waaye ak dolli ko la itam ci wàllu li ñuy wax saqaafa, te muy baat bu xóot. Bii nag niñ koy waxee rek, at bu jot yàgg, mbir mi yàgg na, defe naa ne at bi mooy fukkeelu at ak ñett ci li nga xam ne baaxu rabita bi nga xam ne mooy Rawdu Rayaahiin moo ko xalaat di ko def. Ñi ngi koy ndokkeel, di leen ndokkeel ci loolu nga xam ne yéen ak nun a ko bokk, wala sax yéen a ko moom, ndax yéen la tax ñu di ko def. Di sant bu baax it ki nga xam ne moo war a def conférence bi, di sant it commission bi nga xam ne ñoo tànn sujet bii di wax ne bëggug Cheikh Amadou Bamba gum bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di loo xam ne buñ ne bëgg rek day baat boo xam ne nit Yàlla yi xam nañ lan mooy, lan la am niveau ci nit kuy jëm ci Yàlla. Ndax bëgg ci xol lañ koy def, te xol bu xasee fees leneen lu ca dugg. Moo tax bëgg dafa nekk grade bu am solo ci nit Yàlla yi, ndax ku ko xas def rek xamatoo leneen foo leen foo nekkati, mënatoo bëgg dara te ci àdduna. Kon kooku Cheikh Amadou Bamba ni mu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dëppoo rek ak lu ko suñu borom diglee, ndax moom lu muy def lu nekk da cay xool la ca sunu borom, na ko fa ko sunu borom teg. Loolu it ndax Yàlla moo ne moo nu gën, moo nu gënal, moo nu war a gënal suñu bopp. Kon dañ ko war a bëgg, bëgg goo xam ne mooy raw suñu bopp. Loolu yi tamit dafay wane ne topp Yàlla la, ndax Sëñ Tuubaa tamit lépp lu muy dugg ak topp Yàlla la cay xool. Moo tax mu bëgg ko ba jox ko léppam, sama deret, samay ñooñ, samay doom, sama lépp jox naa la ko. Defe naa ne loolu mëne su ko weesu ci bëggeel. Ci 1893 ci la bindoon xasida gi nga xam ne ci la lii bokk. Moo wax ne sunu borom moo ko won yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wëlbati ko delloo ko ci sunu borom. Kooku tamit loolu kese tax na xolam it fees ci loolu, muy lu ko jar. Ndax li tax xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy na mbindeef la, waaye Yàlla mi ko tànn ak lim def ci moom ci loo xam ne moo war a tax nit egg fa mu war a egg ci àdduna ak ci àllaaxira, muy mission boo xam ne lépp a ngi ci biir. Bu la waree wax ne boo jaaree ci lii sa xol dana sedd, waaye du sax ca loola. Ndax boo dëkkee ci nit lu ne nga ne ko sa xol day sedd rek te doo ko wax lu koy tàngal, bu yàggee mu defe ne lu def rek xol ba da cee war a sedd, man maanaam dafa war a am njëriñ, waratu tiit. Moo tax sunu borom di wàcce ko ci muy bégle, Waaye itam di xuppee. Loolu itam valeur yi nga xam ne cofeel gi itam day dooleeku di dooleeku toujours, ndax valeur yi nga xam ne moo am ci nga xam ne mooy yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko, nga xam ne sëñ bi moom xam na ne loolu kese ak li nga xam ne moom la indi moom rek moo mën a tax doomu aadama mën a tege ci yoon woo xam ne dana mucc tey ak ëllëg. Loolu sax moo tax bi mu ñëwee te ñuy def te muy def li muy wax tajdid, dafa jël tànn gëstu xool ne lépp njariñ la sax, waaye am na anam yoo xam ne lu ca taxaw kenn dutu ko mën a bëmax. Mooy jaamu, jëf, fexe ba baax, fexe bay ba rafetal sa xol, fexe ba bañ a soxar, fexe ba tamit di dimbalante ak yu demee noonu, nga xam ne lu ci nekk da koy lim. Lenn lu ci nekk ci loolu dafa bokk ci piliers yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a sëñ Tuubaa taxawal li mu indi. Kon nag ngir bañ guddal waxtu wi ndax guddi la, loolu fokk ñu jéem koo ñëw jéem ko sangee, ndax mooy principe l'islam yi nga xam ne te bàyyi xel nag théorie yi nga xam ne ak ñi nga xam ne boo leen xoolee dañuy jaxase xel, ndax xàmmewuñu diine ak civilisation ak kaw kaw. Kaw kaw du dëkk àll, du nekk ci àll, waaye mooy wax loolu ku la neex wax, loolu la neex waxe, ku la neex waxe ko, ku la neex it nga wax ko, ba noppi defe ne yaa ngi ci dëgg. Loolu mooy jikko kaw kaw. Loolu lépp nag lislaam ak ñi koy xeexee ci wan an moom boobu, ndax diine lislaam du corriger rek, defoo lii waroon ngaa def lee, waroon ngaa def lee, loolu rek taxu ko jóg. Lu loo xam ne wóor na leen ne aw fen la it, nga ne ko fen nga, kooku it jaru ko, ndax luy fen ñëpp xam nañ ko, jaratu ko waxate. Koo xam ne tamit nee na la gëm naa, nga ne ko gëmoo tamit jaru ko, ndax kenn waru koo contrôler ku dul ki koy def ak ki nga xam ne moom ko koy def mooy borom. Kon nag li am solo mooy fexe ba farlu, fexe ba defarlu, fexe ba laxasaayu, laxasaayu boo xam ne nag la nga koy def da nga koy xam, day doon laxasaayu bu dëgër boo xam ne boo ko xëccee du dagg. Fexe ba li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa moomu def ak ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey boobu ginnaaw yonent yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolee nga mën a fexe ba bay ci sa sas boo xam ne la leen histoire teg ba ñu di leen waxtaane, di leen sukkandiku ci ñoom, loolee ñu mën ko defaral leen ko ba bu ëllëgee loola mën a wéy. Lu jafe la nag, ndax dafa aaj xool bu baax, mën a gis, ndax xool rek baax na, waaye mën a gis léeg-léeg mu jaar mu jafe. Léeg-léeg it nga mën a gis waaye doo gis fu yaatu, parce que xat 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 tuuti rek ngay gis, fu sa bët yam ni rek ngay gis, waaye doo mën a xool ndax doo ko xool. Ak it bañ a nekk ku fanatisme ci wàllu diine, ci dégg gi ak déggin bi. Léeg-léeg it mu am nga di ko seetale na nga ko gisee rek ak nam la neexee, jëmale ko ca sa bopp, nga xam ne noonu kooku loolu lépp dafa nekk loo xam ne dafa wuute ak bëggeel gi nga xam ne moom la nit war a bëgg yonent bi sax, ndax bëggeel yonent bi du bëgg naa ko ci sa xol rek, da ngay bëgg ngir lim la indil. Te loolu sëñ Tuubaa googu bëggeelam googu la defoon ba tax mu tëral loo xam ne lii ñuy wax lépp mën naa wax ne mënees na cee mucc ci yoon woowu. Mu mel ne kon fexe ba tamit ba ndax lislaam dafa ubbeeku, lislaam it may na nit ki mu fexe mu jéem a xam boppam, waaye bu dee xam boppam it yam ci moom kese it te jéemut a xam keneen it, bu yàggee fanatisme dana ko dugg. Fekkee sa bopp rek nga war a nga bëgg a xam, mais bëggoo xam keneen, bu boobaa dana gàtt lool, te loolu tamit du tax yaatu. Kon li nga xam ne mooy am solo mooy ñu fexe ba dëppale cofeel googu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu ñu gëm, ñu firee ko ne nekk na bëggeel boo xam ne du bëggeel pour da koo neex rek, waaye dafa bëgg ngir lim indi te mu am njariñ, te mu mën a jariñu nit, te nit di ay jaamu Yàlla yoo xam ne loolu rek lañu soxla. Loole nag fokk ñu warmaale ko, Fexe ba nit ki ñu bàyyi ko ci gëm-gëmam, fexe ba yaatalal ko ko, fexe ba yem ci fi ci diina yem. Nga xam ne ku ne la nga ne bu la doyee rek, boo ko mënee labiré ci la nga xam ne jàpp nga ne moo ko la nga xam ne moo ko gën, nga defal ko ko, boo ko mënul nga maandu ca, nga bàyyi ko boroomam. Loolu kon ñu ngi jégalu ndax ubbite la te guddi na. Ñu ngi sant ñëpp nag, ni ñu ko waxee ci turu sëriñ bi, di leen dalal, di leen xam ne xëy na li may wax rek, gan am na bu ñëwee nga mën koo bàyyi mu noppalu, waaye am na loo xam ne boo ko ca woo gan bu bëggut a noppalu, ndax seen noppalaay yéen ñii fi daje mooy ñi nga xam ne ñëpp lislaam leen yëkkati ak ñi nga xam ne yëpp ci wàllu googu yi luñ yëngatu, ñoom seenu noppalu mooy ñu bañ a gis luy dolli. Loolu bu ñu ko gisul rek seenu noppalu, bu feeg ñi ngi gis lool rek, loolu duñ ko mën a tuddee ak noppalu. Kon nag loolu ab bànneex lañ koy tuddee, waaye seenu coono nag mooy ñu bañ a gis dara. Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel, di leen dalal, di ñaan Yàlla ngeen egsi ci jàmm, di ñaan Yàlla ngeen dal fi ci jàmm, di ñaan Yàlla ngeen delluwaat ci seeni barab ci jàmm te fekk fa jàmm. Di ñaan it niñ koy waxe rek at bu jot, sëñ Ahmadul Badawi seen taxawaay ci xalaat bi di loo xam ne tamit moom rek moo am solo. Xanaa rek fexe ba yu mel ne tamit di gën a yaatu rek, di gën a yaatu, di ndax ku dugg ci njaboot yi rek ak ci ñii fi toog, da ngay dem ba sax yow da ngay am kersa, ndax bu lee amee kenn du ñëppay ñëw te xam nañ coono barab bi, xataay yi, waaye doo ci gis kenn ba mu yëg ne sax bu sonnee sax dana ko rus a wax. Loolu nag dafa nekk ay valeur yoo xam ne nitu ku gëm Yàlla rek xam li la yëkkati rek moo ko mën. Kon Yàlla na leen Yàlla fay loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Wa baad. Ashuyuuxul kiram, Sëriñ Mamor Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadinil Murtada, asxaaba samaahati mumathili ixwaanana almauritaniyin, ayuha saada mumathili albuyutaati ddiiniyati walmunazamaati alislaamiya, ayuha alxuduuru alkiram, innahu la sharafun azimun lii an ataqaddama ilaykum bismi shaxsiyan wa biwasfi munasiqan li acmaali daairati rawd rayaxiin maca kaafati acdaa'iha bi asmaa cibaarati tarxiibi bikum fi daarikum wa bayna ahaalikum wa ixwaanikum fi madinatikum Tuuba almaxruusa, qaa'iliin lakum ahlan wa sahlan. Kama nuraxibu bikum fi hada almultaqa alcilmi alsanawi alladi yucqadu bi idnin min alxalifati alaam li tariqati almuridiya alcheikh Seydi Almuxtaar Mbakke, ataala allahu baqaa, li tadaarusi mawducatin haammatin wa qadaaya mushtarakatin bi munasabati alixtifaali bi dikra tagrib qudwatina wa qaa'idina alcheikh Ahmad bn Muhammad bni Habibillah radiyallahu anhu, almashhuri bi Xadimi Rasul, ila Gabon. Wa nantahisu alfursata hadihi li taqdimi tashakuratina alsaadiqati lakum ala xudurikum li hadihi aljalsati, muctarifina lakum biljuhudi alkabirati allati tabdulunaha walmashaqaati allati tucaanunaha lilmusharakati fi hadihi alxafl. Wa ma hadihi aljalsa, ayuha alxuduru alkiram, ila waxidatan min nashaataati daairati rawdi rayaxiin allati tunjazu xilaal almagal bitaawuni maa allajnati almunazima, wa yacuudu alfadlu fi tanzimiha wa najaahiha ila juhudi afraadin mutaxammisiina laa yastaslimuuna li mashaqatin wala li sucuubatin fi xidmati alislaami walmuridiya. Wasmaxuu li, ayuha saadatu alaizaa, bitadkiri bi ahami ahdaafi daairati rawdi rayaxiin, wa hiya nashru thaqaafati alislaamiya, alamalu ala nashri taaliimi cheikh alqadim, tawthiqu rawaabit aluxuwati waltaawun bayna almuslimin, tawthiqu rawaabit aluxuwati waltaawuni bayna almuslimin, taaziizu alqiyam althaqaafiyati lilmuridiyati walxifaadu alayha. Wa nuxiitukum ilman, ayuha saadatu alkiram, أن للدائرة روض الرياحين نشاطات علمية وثقافية عديدة ومتنوعة على مدار السنة، منها على سبيل المثال لا الحصر إقامة محاضرات وندوات، وإحياء مولد نبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وإصدار كتاب من مؤلفات شيخ الخديم رضي الله عنه محققا، وكتاب هذا العام الذي تناولته الدائرة بالتحقيق والطبع والإصدار هو مواهب القدوس في نظم نثر شيخنا السنوسي. وعنوان المحاضرة الكبيرة هذا العام هو محبة الرسول الكريم عند العبد القديم، محبة الرسول الكريم عند العبد الخديم. وقد تم اختياره لعدد من الأسباب، منها أهمية محبته صلى الله عليه وسلم في حياة المسلم، لأن كمال الإيمان يتوقف على هذه المحبة. قال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. لا يؤمن والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. بيان المستوى الرفيع لمحبة العبد الخديم لمخدومه صلى الله عليه وآله وسلم. قال شيخ الخديم رضي الله عنه: محت محبتي المختار سيدنا حبي المغاني والأهلين والولدا. وقوله رضي الله عنه: خدي وقاية لرجل المصطفى عن شوكة ولا يضاهي العقربا. خدي وقاية لرجل المصطفى عن شوكة وما يضاهي العقربا. تذكير المسلمين عموما والمريدين خصوصا بضرورة هذه المحبة بحكم كونها وسيلة لتحقيق السعادة في الدارين. وبالمناسبة تعلن دائرة روض الرياحين تعرب دائرة روض الرياحين من جديد عن امتنانها العميق وشكرها الخالص والصادق لكافة الأفراد المساعدين لها ماديا أو معنويا من بعيد أو من قريب، وفي مقدمتهم الخليفة العام الشيخ سيد المختار حفظه الله ورعاه، الذي كان ولم يزل يساند الدائرة معنويا وماديا، والشيخ محمد المنتقى ابن الشيخ محمد البشير سند الدائرة القوي الذي يشارك في هذه الجلسة من خلال أخيه الشيخ إسحاق مكي ابن الشيخ محمد البشير، والشيخ مامور مكي ابن الشيخ محمد المرتضى رئيس شرف الدائرة، والشيخ محمد البشير ابن الشيخ عبد القادر رئيس اللجنة المنظمة للمجل. وفي ختام هذه الكلمة نخصص الشكر لكافة أعضاء روض لما يبذلونه من مجهودات وتضحيات في خدمة المريدية، داعين الله لهم بالتوفيق والنيل ما دعا به الشيخ الخديم رضي الله عنه لكل من يخدمه في قوله: وقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا، هب للذين سارعوا في خدمتي فلهم الديار وسط الجنة. وكل عام وأنتم بخير، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.
Barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naa ci gàttal lool rek, ñu nuyoo bu baax a baax, di sant ci turu sunu kilifa gi taw di Serigne Mamor Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, teewal fi ak Cheikh Seydil Mokhtar, wax ci turu Serigne bi, dalal leen, jottali kàddug Serigne bi. Kon nun dañuy doyloo loolu mu wax rek, ndax li mu wax ma ne su cee teg dara. Masawu leen coono, sant ñaan rek sunu borom dafal ñu tawfeex ci liggéey bi ba leen ci yaakaar lépp ñu amee ko noonu. Asalaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا.
Mbokki jullit yi ci jotaay bi yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di am mbégte ci bokk ak yéen jotaay bi ci bërëb bu sell bi di Touba. Di jégalu bu baax itam borom xam-xam yi ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi. Di fas yéene itam waxtaane thème bi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahin, daairatu Rawdu Rayaahin tànn ren ngir ñu wax war koo waxtaane ci bërëb bi, muy mahabbatu ar-rasulil karim inda al abdil xadim. Muy thème bu am solo boo xam ni itam liñ ci bind bari na lool, lépp it du xaj ci waxtaan wi, ba tax na dañ koy tënk rek, gàttal ko, indi li ëpp solo ca biir lañu bindoon. Du ñu sonn itam ci delluwaay yi, ndax lépp mi ngi ci li ñu bind, insha Allah dana agsi ci seeni loxo balaa yàgg. Ñu tàmbalee ko ci ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, xam ngeen ni day jaamu Yàlla bu Yàlla fonk te teral ko te sopp ko, tànn ko ci biir jaam yi, sotti ci moom mbooleem lu di xéewal yu feeñ ak yu nëbb, def ko muy sangu mbindeef yépp, tànnal ko askan wi gën ci askan yi, yónni ko ci xarnu bi gën ci xarnu yi, dëkkal ko ci bërëb bi gën a barkeel ci bërëb yi, tànnal ko sax tur yi ñi ko wër. Way juróom bu góor tudd Abdullahi te mënoon a tudd Abdul Uzza masalan, way juróom bu jigéen tudd Aminatu te mënoon tudd neneen. Sunu borom xamal nu ni itam moom ak malaayikaam yépp ñi ngi maase di julli ci jaam boobu di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jël turu Sayyidina Muhammad lëkkale ko aku turam ci booy dugg ci lislaam ak bu ñuy nodd ak bu ñuy liqaam ak booy taaya, ba ci bërëb yu bare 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 ci alquran itam turam ak turu Sayyidina Muhammad lay lëkkale. Loolu di tegtale fonkeel bu kawe ci moom. Loolu moo taxoon Sayyiduna Omar ibn al-Khattab wax ko bis moom Sayyidina Muhammad ne ko yow de fi nga àgg sa borom rëy na, ndax yonente yi yaa ci mujj ñëw, te bi mu leen di lim yow la jiital. Wa id axasnaa min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa bni Maryam. Teg ca ne ko yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam fi nga àgg sa borom rëy na, ndax ña nekk sawara bu ñuy yuuxu dañuy wax nan yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula, dañ naan ak a neexoon ñu topp Yàlla waaye ñu topp yonente bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom yëmut ci loolu, def bëgg Sayyidina Muhammad muy farata ci mbooleem jullit yépp. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu dafa wax ne wasalli dëban ala man xubbuhu furida, mooy bëgg ko farata la ci mboolem jaam yépp. Te loolu bari tegtal lool, mas na cee wax rek xadis bi Sëriñ Ahmadul Badawi tudd léegi, muy lu yonente bi wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Ay riwaayaat yu bare bari la, mooy balaa sa ngëm a mat wala dara ci ngëm sax mënagoo ko am li feeg Seydina Muhammad soppuloo ko, bëgg ko ba mu gënal la sa bopp, gënal la sa njaboot, say doom, gënal la say waajur, gënal la nit ñépp. Ba muy wax ñi mos neexitu ngëm dëgg dëgg itam, melo ya la ci jiitu mooy man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kon foofu la suñ borom teg bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla defit mboolem mbindeef yépp Xam Sayyidina Muhammad bëgg ko boole ci. Bu amee kenn ku bëggul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sayyidina Muhammad, ma ne ci nit lay doon wala ci jinne, mboolem àdduna sépp mbindeef yépp maase nañ sopp ko. Mën nañ cee joxe misaal ba ci jamaadaat yi, lu mel ne jabalu Uhud, montagne yi ngay gis, montagne bi wax Uhud, yonente bi moo daa wax ne Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Ci jàkkaam bu masaa di xutba dadaa dend ak benn dàttu garab di ca teg loxoom di wax ak mbooloo mi. Xam ngeen ne bis bañ ko defaree mimbar, mu génn néegam romb fi dàttu garab bi dem ca mimbar ba taxaw fa. Keroog dàttu garab bi dafa jooy ba waa jàkk jépp dégg yuuxu yi. Loolu day wane cofeel ak bëggum bëgg a jege moom dàttu garab googu ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla def itam saxaaba yi ko yi tase woon ak moom jamono noonu lañ ko bëggee woon. Xeex nañu ak seeni doom, ñii xeex ak seeni baay, ñii xeex ak ñi gënoon a bëgg ci àdduna ngir sàkk ngërëmul Yàlla ak ngir sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Ali Ibnu Abi Talib biñ ko laajee seenu bëgg yonente bi nan la demee woon, dafa wax ne moom day moo nu gënal suñu alal yépp, gënal nu suñuy doom, gënal nu suñuy ndey, gënal nu suñuy baay. Mi ngi mel ne ndox mu sedd guy ci xolub aji mar, mar wu metti. Cofeel googu àggoon na ci saxaaba yi ba lépp lu rote ci Sayyidina Muhammad noonu lañ koy bëggee, kenn ku ne bëgg koo féetewoo yow kese. Mën naa ci joxe misaal xadis bi Urwatu bnu Mas'ud di misaale saxaaba yi niñ mel ci yonente bi ca yawmul Xudaybiya. Dafa wax ne fa wallahi ma tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dalaka biha wajhahu wa jildahu. Mooy xaaxtandiku sax bu ko defee du àgg suuf, dañ koy alawtiku, ku ci njëkk a jot raay ko ci sa yaram. Wa ida amarahum ibtadaru amra, kum ci digal da ngay njëkkante, ñoom ñëpp day njëkkante, kenn ku ne bëgg a njëkk a def ndigal. Wa ida tawadda kaadu yaqtatiluuna ala waduihi, mooy bu jàppee njàppit mi dañuy xaw a rayante, kenn ku ne bëgg koo njëkk a jël ngir naan ko. Wa ida takallama xafadu aswaatahum indahu, bu waxee ñoom ñëpp dañ ne cel, dañ naan cel dégg ko, te ku ci wax ak moom it ndànk ngay wax ak moom. Wa ma yuxidduuna ilayhi nadara taadiman lahu, kenn du ko xool jàkk, dañuy damm seenu gis ngir wormaal ko. Yooyu yëpp day tegtale xeeti bëgg gu nekkoon ci saxaaba yi sa ridwanullahi alayhim, buñ bëggoon seen soppe boobu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu lépp Sayyidina Muhammad daa leen wax ni min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Beneen riwaaya bi wax ne inna qawman ya'tuuna min baadi yawaddu ahaduhum an yaftadi bi ru'yati ahlahu wa maalahu. Mooy ñi ma gën a sopp ci sama xeet wi sama ginnaaw lañuy dikk. Loolu la yonente bi daa wax alayhi salaatu wasalaam. Ñooñee de kenn ci ñoom buñ ne ko woon sa njaboot gépp ak sa alal jépp nga joxe ko te teg bët Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu jaral ko ko. Yonente bi danaa wax ci yeneen xadis di wax naan wadidtu anni laqiitu ixwaani ak mata alqa ahbaabi inni la mustaaqun ila ixwaani wadidtu anni law raaytu ixwaani, ak a neexoon ma gisee ak sama mbokk yooyu ak sama soppe yooyu. Saxaaba yi laaj ko xanaa du ñun ñooy sa mbokk yooyu ngay wax? Mu ne leen yéen samay saxaaba ngeen, sama mbokk yooyee mooy alladina amanu walam yaraw ni ana ilayhim bil ashwaq fi ziyaada. Mooy yéen samay saxaaba ngeen, mbokk yooyu dañu ma gëm te teguñu ma bët, maa ngi leen namm lool, bëgg a tase ak ñoom, bëgg leen a gis. Daana waxe ci beneen xadis ne tuuba liman amana bi walam yarani Ñooñu nga xam dañ ma gëm te teguñu ma bët, Yàlla dana leen tawfeexal lu ñuy wax Tuuba. Loolu lépp nag buñ ko lëñ bëtee ci dunduk Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, dañuy gis ne tegtal yooyu ak junj yooyu yëpp dafa dëppoo ak bëggug Sëriñ Tuubaa gi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Ahmadou Bamba dañu gis muy koo xam ni waxuma la ak njabootam ak alalam, gis yonente bi gënal ko ko, jaral ko ko, waaye danaa wax ne yaminu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaban mahat mahabbatiya al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Mooy xabru rasulillahi ba sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara ko moo ma gënal adduna sépp ñu dajaleel ma ko ak alal ba mu fees del. Dana wax it ne yun si fu aadi xubbuhu xubbal wara, bëgg gi ma bëgg Mustafa tax na mënutuma bëgg leneen ci àdduna. Dana wax it nam ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami dami wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu. Mooy bu doon ko ñu jot dinaa ko jote sama dereti bopp ak mboolem sama cër yépp ak sama waa kër, mooy sama njaboot, samay doom ak sama lépp laa ko jot. Li lay xamal ne sëriñ bi gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gënal ñoñam ak waa këram ak alalam ak lépp, mooy ci biir mbindam da ngay gis ne lépp lu mas a am joxe na ko addiya, jox na ko addiya Mustafa. Dana wax ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Mooy lépp lu ma mas a am ci àdduna ba ci xalima yeeg daa yi may binde def naa ko hadiye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa walidi wa waladi wa walidayya fil alam. Mooy jox naa ko addiye sama ruuxu bopp ak sama yaram wi ak samay doom ak samay wayjur ak lépp lu ma am. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xulul ramsi. Mboolem liggéey bi may liggéey ci kaw suuf bi def naa ko addiye Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida. Mooy samay kër ak bërëb bu ma moom ba ci réew mi ma dëkk def naa ko addiye Mustafa. Ay cëri boppam noonu la ko doon limee benn par benn, wax naan ko laka lisaani maal janaani ak zimaamiyal yawma ja'altuhu abad fi yadi Ahmad. Ba àgg sax ci ñaan suñu borom ne ko hëb lin nabii, hëb lin nabii sanati wa shahri wa hëb lahu sirri ridan wa jahri muhammadun wasilati wa raxati lahu balaagati lahu fasaxati fii ka dahaabi fii ka iyaabi. Mooy weer yi ma am ak samay atak sama li nëbboog li feeñ lépp ëddiyee Mustafa laa ko def. Ba àggoon ci wax ne xaddi ja'altuhu turaaba naalihi, sama lexu bopp bi jekk naa ci defal ko ko aw dàll moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni itam bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali nekkee mësta yëngal dara moom si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. Waaye bi nga xamee ne sëñ Maam Mor Anta Sali wuy ji na boromam, diir bu néew lañ ca teg mu ngir ñu gis ko mu jaayanteeg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wax ne ubaayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmati, jaayanteeg moom ci jébbal boppam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daa wax ne itam laa abtaghi gayra nabi wasila, maanaam benn wasila laa am muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, doxaluma fi kenn. Te it baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul, maanaam ku am xel rek waru sikk sàkk ne mooy sama wasila, mooy sama sëriñ. Loolu it da ko defoon ci positif boo xam ne bu kawe la. Danaa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su ma fi fekkuloon lenn lu bàyyi ko ci moom, benn jeexit lu weesu biddiw yi ci asamaan si, mu wóor ma ne daana ca teg bët, loolu rek boo dana ma doy, ndax sama positif ak sama bëgg ci moom dana ma àggale ci la ma bëgg. Rawatina nag bi Yàlla defee alquran nekk fi, sunna si yonente bi nekk, yeneen i jeexit nekk. Nekk noonu booy gëstu mbindum Sëñ Tuubaa da nga yëg ne bëgg gu tar moo nekkoon ci moom.
Léeg da ngay gis mu giñ ci Yàlla ne billahi ahbabtu rasulallahi, maa ngi giñ ci Yàlla ne bëgg naa rasulullahi. Léeg gis mu ne billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Giñ naa ci Yàlla ni sama dund, sama ñàkk dund, sama yëngutu, samay dal, lépp maa ngi ko ànd ak sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax ne sayidina Muhammad mooy bànneexub àdduna, muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi lbahrayni qad maraja. Dana wax ne ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Maanaam bëgg naa Mustafa te loolu doy na ma sëkk, ndax Yàlla ku mu jox lu doy da nga war a doy loolu lam la jox, te man li ma jox doy na sëkk. Dana wax it ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Moom rek laay dàkk, moom Moustapha moom laay dàkk. Foofu loo ma gis may dox wala ma di ko wër wala ma di ko bëgg, Moustapha laa cay dàkk, muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax sax ne maali si wal muntaqa, maanaam awma ku may muntaqa Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax itam ni tudd Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, tudd turam bi mooy sama wéttalu àdduna, di sama mbégte. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati, mooy sama aljana. Dana wax sax ne loolu bu ko kenn woyofal, mën a tudd ci sa làmmiñ turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo xam da ngay julli ci moom wala nga koy tagg, loolu xéewalug suñu borom la. Dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, dalika fadlullahi yuutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil Ali. Man ko tudd sama làmmiñ wi, kooku xéewal gu ma Yàlla xéewal la, du ay pexe mayuma ko. Dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim, daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. Dana wax ne man sama yaram wala sama xol bu ci dara amee wéradi, lenn rek moo may saafara, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Bëgg googu àggoon na ci moom fu sori, mooy li mu wax ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Mooy bëgg gi ma ko bëgg tax na ma fàtte mboolem luy àdduna, moo xam alal la wala ay warukaay la wala mbiri soxna la. Ak ci wax ne sakirtu min xamri mahabbati nabi, maanaam bu doon am ñoll dama cee naan ba antuma ak sama sago. Ak ci wax ne xariqtu fi baxri mahabbati rasul, maanaam dama lab ci biir géeju bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la nekkoon. Bayit yooyu dama koy indi ngir ngeen xam ak dégg ci bëgg gu tar gi nga xam ne moo nekk ci moom. Mësta nongu itam ku ko wutal am kem moom Moustapha. Danaa giñ ci Yàlla di wax ne billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu bni abdillahi dil ayati. Loolu wax na ko ci bërëb yu bari ci biir xasida yi. Laa yudhiru alqadaru mithlahu wa lam yudhiruhu wa huwa alxalqu walfardu alalam. Dara wax it ne moom Moustapha moo fawqa mboolem mbindeef yépp, bu ko kenn jéem a tëkkale kenn. Nabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya wal rusula wal amlaaka inda rabbiya, ahmaduna al muxtaaru faaqa al faiqin al qudamaa wal xiyaar al laaxiqin. Ba àgg ci wax ne moom mooy ki nga xam ne fa mu tàmbalee ab doxam fa la mboolem gaa yu baax ñëpp yem, bidayatul maaxi nihayatul xiyaar. Wax ne ay darajaam it kenn mënu koo xam, kenn mënta xam mbiram, ndax moom Yàlla rek mooy ki ko xam. Darajatul muxtaari faaqati siyar xaabat anil albaabi faaqatil ibar. Mësta nongit ku ko wax, ku ko qiyaas ci kenn, ndax dana wax ne inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu. Loolu dama ko indi ngir wane ngeen dégg ci biir yooyu cofeel gu mag ak gu rëy gi nga xam ne moo nekkoon ci xolub Cheikh Ahmadou Bamba. Bi fi sëñ Mamour Anta Sali jógee itam la tàmbali. Xam ngeen ne sëñ Mamour Anta Sali bi mu fi jógee ci atum mujjug 1299 tolloog Ci hijriya tolloog 1881 ma ngi ko bàyyi fële ca Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bi la ñëw sanc dëkkam bi, dëkk fii ci Mbàkke Bawol bokk, yeesalaat ko. Ginnaaw bi mu sanc Daaru Salaam, ginnaaw mu ñëw fii ci Touba. Diir boobu nag xasida yi mu fi def di ci tagg yonente bi ak di julli ci moom, boo koy yër da ngay yëg ne yitteem jëpp moo doon siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loole itam nu ne ñaani na ko, ñu ne ñaane na ko ko. Wax na ne arju bi rahmatihi lmuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxini yaa rabbi zawral bayti wal madina. Yitteem jëpp li mu doon ñaan Yàlla mooy Yàlla may ko mën a siyaare ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla dogal mu gàllankooru, ndax dafa wax ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Mooy sama yaram dañ ko gàllankoor ba mënumaa dem siyaare ji ko, waaye waxtu wu ne sama xol ak sama xel ak sama ruux mi ngi koy siyaare. Gàllankoor googu dafa mujj di ko tudde sikk, wax ne man sikk la am xëy na soo xam ni moo tax Yàlla nattoo ma bañ ko ma mënuma ko siyaare. Yaququ ni aybi ani ziyaara wa artaji bi madxihi l bushaara. Mujj sikk soosu mu tudde ko bàkkaar far. Yaququ ni dambi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Bàkkaar boobu jéggalu na ko ba tey ci biir xasidaam yi, ba mujj di wax ne man gàcce sax la ma def, ndax woot li may woote ci bëgg yonente bi àndut ak bañ ko siyaare ji. Gafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Noonu la deme woon ci bëgg ziyaara ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dadaa wax it ne dëgg la jëmm ji moo gàllankoor, waaye ruux gi ak xol bi ak xel mi ak xalaat bi waxtu ne ñu ngi koy ziyaara ji moom. Yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busharati datay yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Cofeel googu la amoon, di cofeel goo xam day màgg. Sëñ bi ci moom moo wax ne tan mu mahabbati allati li haajaha rabbi, maanaam Yàlla dafa jeqi ci sama xol xeetu bëgg goo xam ni waxtu ne day màgg. Bu tollee fii tey di 10, boo ëllëgee 20 lay doon jëm kaw. Ba tax na mu àgg ci nga dégg léeg-léeg mu wax waxin wu rëy, wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi. Sama xol mi ngi gësamu jaayu mel ne lu amu awma bëgg gu ma bëgg ziyaara ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu aw niltu zaadan baliixan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu ma'luufu li kay azura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Mooy ak a neexoon ma mën a naaw dem far ziyaara ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ba àgg sax léeg-léeg nga gis mu mel ne di wax ne yasuu nii mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata munawwara. Li ma metti mooy nar a faatu, nar a génn àdduna te duma ko gis sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wu ne itam danaa wàqante ak waa madinal munawwara, di leen wax ne ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutiibul xalba wal jasada. Ba di leen wax ne fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Mooy yéen waa Madina, Yàlla def na leen tawféex yi ngeen dëkk ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen sant Yàlla te xam ne am ngeen xéewal gu rëy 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 rëy. Waxtu wu ne itam danaa wax ne ginnaaw gàllankooru na ba gàllankooru na, mi ngi day ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu gis ko ci lu dul ay nelaw. Loolu leeral nañ ci li ñu bind, wax ne loolu mi ngi ci karaamaati awliya yi lay dugg. Wax na ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Mooy jamono ju ne, waxtu wu ne maa ngi sàkkoo taseeg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam gis ko. Li may sàkku sax xëy na rëy na, waaye Yàlla dara rëyut ci moom, dara tëwu ko, lu ne mën na ko. Danaa wax ne laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru. Xëy na lee Moustapha yërëm ma ba xool fii mu ne mbaa mu teg ma bët. Ñaan na ko ba tàyyi nazra wa nazratan li yahab yunqa biha darani wandur ilayya bi nazratin tamxu biha ma bi min addaai alxafiyi wa ashfiqa. Ci loolu it gis nañ muy ñaan suñ borom ne ko ilahi fasalli bi gayri intiha ala almustafa dil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yasfiya qalbil jarih. Julli gi may julli ci moom Borom kanam gu sell gu rafet googee muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dama ci fas nga wan ma nag jëmmam moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu wax na wax moom Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Minanul Baaqil Qadim, wax na ne bi mu ñëwee fii ci dëkkam bi ci Touba ci ama ay sasin muy atum 1311 dëppoog 1894, ca koor ga ca la doon li'tikaaf fii ci jàkkaam ji ci Darou Khoudoss. Ca fukki fan yu mujj ci koor gi ca la gisee nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wara sitrin raqiqin shaffaaf, mooy dafa mel dañoo doxale ab rideau ci diggante ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mi ngi gis yonente bi di gis ñam àndal, waaye am na lu dox seen diggante loo xam ne tax na gis bi aggut ci leer na mu war a leer dëgg-dëgg, waaye mi ngi wax muy dégg, muy wax yonente bi wax muy dégg.
Léegi góor gële boo rang bi ci kanam borom sikkim bu weex bi mujj dama bëgg nga dem jël ko. Borom rangu mbooloo mi fi ñu taxaw, borom sikkim bi mujj da ngay dem jël ko indi ko teg ko ci wetu borom bu weex bi mu toog.
Cheikh Abdoul Ahad nettali nañu gis boobee la ca xew, wax na ni Sëriñ Tuubaa keroog bëgg na mbég mu rëy, ndax moom dara wax ne wajhu nabiyil muntaqa qad as'ada muhibbahu wajhu nabiyil muntaqa al mujammali waajahani,
Borom kaala gi ñuul déedéet, côté bi. Waaw, fa mujj maanaam sa ndeyjoor. Ci ndeyjoor. Fa mujj rang bi sa ndeyjoor fa mujj ca bunt ba gisoo ko borom sikkim bu gudd bi. Waaw, da nga koy jël indi ko mu toog fii ci wetu borom bu weex bi.
mooy mbég mu rëy bëgg na ko keroog, waaye loolu da ko doyut ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, mu toog mu jaar ci gannaaw dégg nga. Waaw,
Ba tax na lam sàkku ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam foofee mooy man koy gis waxtu wu ne ak jege ko ba gën a jege sax ñam àndaloon ci jataay boobee. Yonente bi xamal ko ne ko loolu kat du doon lu yomb, ndax ñi ma àndal ni ay saxaaba la ñu doon jihaad, te jihaad ja xëy na jamono jamoo weesu, waaye daraja jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu moom kum neex Yàlla mu may la ko. Ba tax na boo ko bëggee faw si yitte jëpp nga def ko ci yëkkati lislaam, te mboolem natt bu la ci fekk nga muñ ko te doolu dellu ginnaaw doo jàmbat. Sëñ bi nangu mboolem sàrt yooyu yépp. Sëñ Basiru radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ne wan gi ko ko Yàlla wan doxale sitrun raqiq boobu mu wax noonu ci seen diggante, ba ci sëñ ba jógee da ko yokk pëstéef, yokk ko ak bëgg, lu mu daa def mu yokk ko. Jamono yooyu nee na mujj na bëccëg yépp ak guddi yépp foo ko fekk rek mi ngi ci jaamu Yàlla, di jàng alquran, di tudd Yàlla waxtu ne, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, amutub noppal. Ca déwén si itam xam ngeen ne ci la ko tubaab yi yóbbu ci géej gi, muy 1895 ca déwén si. Diggante bi itam bëggoon na fay aji, ndax ki ñuy wax Muhammad wuld Hamdil Abdhumi ad-Daymaani wax na ne sëriñ bi wax na ko ca at moomee ci Touba ne ko demal gànnaar nga waaj te ñëw nu ànd aji. Ba mu demee nee na di waaj la dégg ñu ne sëñ bi yóbbu nañ ko ci géej gi. Ma ne xam ne sëñ bëggoon doxale fi aj njëkk muy dem ci natt yooyu. Yàlla dogal ñu yóbbu ko ci géej gi. Keroog bi muy dem di wujji tubaab bi war a tase ak ñoom fii ci tund Jeewal, keroog sëñ Basiru nee na ci yoon wi la gisewaat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis bu leer boo xam ne dara doxut ci diggante moom. Keroog it la ko yonte bi bégal, xamal ko ne ko dana metti insha allah, waaye nag da nga mucc. Sëriñ Tuubaa da ngay gis ne kon moom yitteem moo di yëkkati lislaam ak taxawal ko, teg ko ci kaw bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Colonialiste yi fi nekkoon ñoom it bëgg yor seen diine, bëggoon koo tasaare fii ci réew mi, te bëgguñu Moustapha sallallahu alayhi wasallam, ndax sëñ bi daa wax ne qad axrajuni min ardi li bughdihimu xayral wara, xayral waral Moustapha wal kullu zu damadi. Mooy bañ guñ bañ Moustapha moo tax ñu génne ma sama réew mi. Moo tax kon loolu moo leen boole, mooy kii dafa bëgg yonente bi di taxawal diineem, ñee xëy na yor nañ seen diine bëgg koo taxawal, moo leen boole ñoom ñaar. Moo tax ñu génne ko. Sëñ bi itam sonn ca coono boo xam ni mësi futa gis coono bu mel noonu, ndax boobee la génn réew mi def juróom-ñaari at ca Gabon ak lu topp. Bi mu delsee ci réew mi ay weer yu néew la fi def, ñu yóbbu ko fële ca Mauritanie, mu nekk fa 4 at. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko fële ca Thiéyène mu def fa 5 at. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko fii ci Njaareem mu def fa 15 at yoo xam ni iqaama jabriya la fa nekke woon, mooy ci seen loxo la nekkoon, muy ñu koon mu dem fenn ba Touba sax mosuñu koo may mu dëkk bi. Sëñ bi itam daana misaal li ko dal, daana wax ne foofee de la ma fa daj Laaqaytu fii tilkal jasirati maa laa azkuruhu abadan, du ma ko wax mbindeef la ma fa daj. Njabootam gi mu bàyyi woon ci réew mi itam tumuranke gu mel noonu ci lañ nekkoon. Loolu taxoon na njaboot gi ñëpp ñu tasaare leen, may ñu leen ñu nekk fenn. Loolu moom mooy li sëñ bi wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu lmadihu xasiru. Diiru mu nekk ci géej gi, boo gisee xasida yi mu bind ci diir bi mu nekkee ci géej gi ak bi mu ñëwee ba Mauritanie, da ngay gis ne bëgg gi mu bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waxtu ne day màgg di yokk. Da ngay gis léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yakwiini yakwiini, léeg-léeg mu wax ne wal xubbu yudniini, léeg-léeg nga gis ko ci biir ay way mu wax ne lahu alayya hadaya shaari naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida. Maanaam bëgg gi mi ngi may, mi ngi yett sama xol bi ak sama rasul. Salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasii nayla, ala man bihi arju min alwaasii nayla, ala junnati dunya wa uxra wa jannati, ala man nahaari saara min xubbihi layla, ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla, ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaani alxiida walxayla, ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla. Maanaam waxin yooyu boo ko déggee day gis cofeel gu tar gu mett goo xam ne tax na mel na ne bëccëg yi li muy leer leer dafa lëndëm ci moom ngir bëgg gu tar gu nekk ci moom ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy teqali ko ñoom it dafa wax ne afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali wa qultu li irdaai l muxaffa al muammali. Maanaam jéggal naa leen jéggal goo xam ne xol bu sedd guy laa ko def, laa ko defee. Diirub ak dundam it dafa wax, dafa daa wax ni moom liggéeyal Moustapha rek la fi nekk ci kaw suuf. Dara wax sax ne loolu mooy sama diine, diine xidmatu nabil maqbuli bi maa li yaxtaara maa sabili, mooy sama diine, mooy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Li tax mu koy liggéeyal itam danaa wax ne dara taxut sakkuma ci daray àdduna, wutuma jenn daraja ju weesu bëgg jëmmi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Daani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Àgg na sax ci ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ne ko damaa bëgg buñ demee ba aljana nga boole ma ca ña ko fay liggéeyal moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mooy loolu moo lay xamal ne daray àdduna taxul mu sàkku. Ni mu daal liggéeyal Moustapha itam mën nañ ko tënk ci ñeenti anam. Ci biir mi dem dañuy gis ne am na ñeenti anam yoo xam ne ci la daal liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ca njëkk mooy topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu mën nañ ne mooy ki gën a topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu muy def dana gëstu wër ba xam na ko yonente ba doon defee mu di ko defee noonu. Maanaam yitte ji mu amoon ci gëstu sunna si yonente bi ak jëfe ko na ko yonente bi defee, loolu pëstéef boobu moo yombatu. Moo tax dangay gis muy wax yonente bi ne ko laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani maa alladi xafwuhu suxli wa xaajaati. Maanaam sama yitte jëpp mooy xeeñtu sa ngir ak gëstu sa sunna ak nekk. Xam ngeen ni am na ci jaam yi ñoo xam ni ñoom seen bànneex dañuy fexe ba sunna si yonte bi ñu di ko wëlbati ko di ko wëlbati di ko wëlbati ba mu dëppoog seen bànneexi bakkan. Waaye sëñ bi moom danaa ñaan suñu borom di ko wax, di ko ñaan ne ko wajal hawaaya taabian li sunna, maa ngi lay ñaan sama bànneex ci boppam dem fekki sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam dëppoog moom. Ba muy dénk nitam ñi nga xam ne itam ñooy aw nitam, gis ngeen lam leen wax mooy ayuhal qawmu saari'u littibaai sunnati almustafa raisi siqaati wasluku nahjahu jamian tafuuzu bi rida rabbikum wa bil jannati jumlatul xayri fi tuqaa bi ittibaa sunnati almustafa al aliyi sifaat. Dana wax ne fal xayru fii maxtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru. Loolu la doon dénkaane muy topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye sunna itam danaa wax ne ak alquran bu ñu àndee li ñuy jàngale weesuwul ñetti xaaji lislaam yi di iman, islam, ihsaan, muy tawxiid ak fiq ak tasawuf.
Ñu daal ci ñi ko doon def directement ak doon doo da naa far ñëw rek.
Moo wax ne ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxyi.
Tubaarkàlla moom ndax bi am moom kay baax na rek te joxe na exemple sax niñ ko war a defee.
Loolu mooy genn anam ci mu doon liggéey Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu anam bi mooy yeesal diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak tasaare ko ba mu àgg fépp.
Daa jàmm rek.
Ndax danaa wax ne jamono jim ñëw fekk na sunna si yonente bi nëbbu, diine ñu bari xamatuñ ko.
Hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Moo taxoon mu gàlloo yeesal diine ji sallallahu alayhi wa sallam, yeesal sunna si yonte bi alayhi sallam, yeesal diine jëpp. Te mooy li mu wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu, ak lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Bi mu yeesal diine itam adduna sépp la woo, wax ne yaqulu ahmadu ila saada yad'u l mala bil ilmi wal ibada. Adduna sépp la woo di leen woo ci texe, te mooy diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lam defit mooy dafa taxawal daara joo xam ni daaree xam-xam la. Ginnaaw ba daara yu bare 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 soqi ko na ci daara joojee, moom ci boppam ci njëlbeen moo ci daa jàngale. Ginnaaw bi la jox njàngale ma ñenn ci ak njabootam, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fati mu doon jàngale xam-xam, ku mel ne Sëñ Mbàkke Buso mu doon jàngale xam-xam, ku mel ne Cheikh Sëñ Daam Abdourahman Lo mu doon jàngale alquran, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moom mu féetewoo di taalif ay téere, ba gis ngeen ne fànn yépp taalif na ci fiq, taalif na ci al jawharu nafis ak tasawudu shigaar ak tasawudu shubaan ak yeneen ak yeneen. Ci tawxid taalif na ci mawahibul quddus ak faydul ghaniyil mughni ak jazbatu shigaar an laibin li xidmatil muxtaar ak yeneen téere ak yeneen. Ci tasawuf taalif na ci lu mel ne masalikul jinaan, munawwiru sudur, mu layyinu sudur, maxaaliqu niiraan, fatxul manaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ci qawaidul luga al arabiyya sax taalif na ci saadatu tullaab wa raxatun li taalibil i'rab, li taalibil i'rab. Dana wax it ne loolu lépp it def gi li may bind ni xam-xam bi yépp li ma ci jublu mooy bëgg Moustapha bég, Sayyidina Muhammad bég sallallahu alayhi wa sallam. Dana wax ne abussu li wajhillahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layaaliya an qumi. Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bég rek moo tax. Yemutoon ci jàngale itam rek, waaye da caa boole woon jeneen daara ca wet ga, muy daara tarbiya ruux yi ak tarbiya ruux yi. Daara joojee moom ci boppam mooy ki ko jiite woon, di yar gaañam àndaloon ci tazkiya ak tarqiya ak sellal seen ruux ak seen xol, jëmbat ci ñoom sellal ak lu ñu def yàlla rek tax, jëmbat ci ñoom it ak dëggu ci wax ak ci jëf ak ci xaal zahiran wa batinan. Daan leen xiif, xiifloo xiif, ñime ab xiif leen doon jàngal ak di leen liggéeyloo ak di leen tuddloo yàlla. Waxtu wu ne ñuy jàng alquran, di jàng xasida yi, saxoo ak laab, moytu ab jaxasoo, rawatina jigéen ñi. Loolu moo taxoon ñoom ñu mujjoon àgg ci jannatu aljana xam yàlla ak jege ko. Loola itam gis nga sëñ Mbàkke Buso dafa wax, da ko misaal ci bayit wu gàtt, dafa wax ne huwal gawsu wal migyaasu rabba qulubana wa ajsaabana fal kullu saafin wa naim. Maanaam ñun ñëpp yar nanu, yar suñu jëmm, yar suñu ruux. Moom ñu àndaloon si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, ba ñun ñëpp kenn ku ne am na safa ar ruuxi, am naimul qurbi, at tamattu bi naimul qurbi min allahi subhanahu wa taala. Yemutoon ci ñim dëkkaloon rek ak loolu, ba ci bi mu nekkee ci loxoy tubaab yi, gis nañ ne daana leen woolu bari ci lislaam. Daana wax ne yaa ayyuhal yahudu wan nasaara kunu li xayri mursalin ansaara tuubu ila ilahi watlubul huda minhu taala bittibaai ahmada. Mooy kaay leen yéen yahuud yi ak nasaraan yépp ngeen topp sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci diine bi. Baana uluwuhu min allahi al ahad wala nabiya baadahu fi ma warad, tuubu wa aminu wa aslimu maan wa ahsinu wattabiu almushafaa. Mooy kaay leen ngeen topp ko te gëm ko te nekk ci lislaamam ji. Daana leen sax xupp ci ñàkk gi ñàkk dugg ci lislaam, di wax ne waylun lakum in lam tatuubu lil jalil bi xubbi abdihi xabibihi alxalil, lastum ala cheyin ida lam taamalu bi ma bihi wasaakum almufaddal. Mooy nekku leen ci tus bu fekkee ne nekku leen ay julit, kay leen dugg si ndax ngeen mar a mucc. Loolu itam mooy ñaareelu anam gi. Ñetteelu anam gi mooy ci ni mu doon liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, mooy di ko tagg. Dafa saxaloon di tagg yonente bi alayhi salatu wa salaam waxtu wu ne. Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne yàlla da ko jox ci wax ju neex ak ju rafet ci luxal arabiya, maa ak may gu rëy rëy. Waaye may googu ak wax jooju ak tagg gu rafet woowu danaa wax ne kenn rek moo ko yeyoo, mooy jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaxin bahaja. Maanaam sama tagg gu rafet wii Moustapha mu rafet moomee rek moo ko yeyoo. Dana wax itam ne keneen ku tagg keneen ku may sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saw tagg Sànku na te réer na, ndax keneen amul daraja ku may moom. Daa sanaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi. Tagg yi mu doon tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam da ko daa def itam ci bëgg ak bëgg moo ko laloon. Dana wax ne madaxtu man maa in lahu mujaari madxa muhibbin wal karimu jaari madaxtuhu madxa xubbin saadiqin, maanaam ak bëgg gu wér ci man moo lal tagg yi may tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax it ne itam sakkuma ci lenn genn pay gu weesu bëgg jëmm ji rek moo tax ma di ko tagg ak di julli ci moom waxtu ne. Daani ila madxi nabi xubbu zaatihi yaquuduni shawqi wa xubbul Mustafa lil madxi. Danaa wax yonente bi ne ko yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa axya bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayri bi ma asna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida. Mooy sàkku ngërëmul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko rek moo taxoon mu koy tagg. Dana àgg sax ci wax ne li feeg maa ngi mën a wax di tagg Mustafa, amdaxuhu bin nasri wan nidaami maa dumtu qadiran ala alkalaami, li feeg may mën a wax rek di ko tagg. Dana wax sax ne man mooy samay wax tagg Mustafa, madxu nabiyil muntaqa kalaami. Dana wax sax ne mooy sama mazhab, wal madxu saara daydani wa mazhabi. Noonu la ko toppoon yu bare bare mën nañ ko ci wax, waaye damay firndeel rek ni mu fonke woon tagg yonente bi. At mi da ko séddale woon ñaar, juróom benn weer yu njëkk yi tagg Moustapha lay def, xasida yépp ci tagg Moustapha la koy def sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer yu mujj yi mu ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Tagg wi itam da ko daa sellal, danaa wax ne tagg Moustapha du ma ci boole wenn caaxaan wala xësal bi arab yi def ci seen xasida yi, loolu du ma ko def. Xayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali, xayyabtu anzami anil fuduli, maanaam caaxaan wala lenn xësal di tudd ay jigéen ak yëf ak i kër. Nee na loolu bukkut ci teggin ci biir tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Lim tagg yonente bi itam kenn xamul dum toll ci bariwaay. Moom ci boppam wax na ne madaxtuhu fi sirri wal jihaari bi muxjilil buxuuri wal anhaari, maanaam bariwaay gi kenn xamul nu mu toll. Ba fi mu ne nii xasida yëpp murid yi sax mënaguñ ko takk ba xam ñaata xasida la ngir bariwaay. Ay diw ay junni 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 xasida la yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te itam ànd ak loolu lépp danaa xeeb loolu yi mu tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Man li ma gën a jàpp te ñu bari gëstukat yu bari jàpp ko mooy li mu wax ci ay bayit ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, monsieur fu te gis nit ku waxe wax lu toll noonu ci yonente bi wala ci beneen mbindeef. Waaye ànd ak loolu lépp da ko xeeboon, daa wax ne lakin ajaztu ammal tamastu wa ma madaxtu kannubalaay xaara bidaadi xaara fuaadi an madhi haadi lil budalaay fa kayfa ahwi madxan li muxi wal madxu muyi lil uqalaay. Mooy masalan man sama daa yëpp bind naa ko ba mu jeex, baat yi ma xamoon yëpp wax naa ko, baati arab yëpp wax naa ko, mooy xaara fuaadi. Dana wax ne lakin wana dëhra an amdaaxihi shuara wan yal asaabi an masin li jirmi sama. Ñeenteelu anam gi ci ni mu doon tagg, ni mu doon liggéeyee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo doon di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam def na ci lu bare bare. Sëñ Basiir dafay wax ne julli ci yonte bi doon aada ci Sëñ Tuubaa, moom léppam julli ci yonte bi de. Sëñ Basiir sax wax na ne moom mën nañoo jàpp ne mooy jëmm ji ëpp lu mu julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu ku xam Sëñ Tuubaa xam mbindam da nga ko feddali gën koo dëgëral. Bu daa julli ci yonte bi tam moom dana wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan maa salaamin walan tazaala bahija, mooy waxtu ne damaa saxal julli ci yow. Ndax xasida tagg yi sax gis nga fu mu tudde yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lu tudd lu mu jege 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 nu mu ko tuddee faw mu julli ci yonente bi saa yoo ko tuddee. Bu ma saa di julli ci yonente bi itam da ngay yëg ci salaatu gi bëggum bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa leen cee jox benn misaal rek ci xasidaam gi mu tudde Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami ani naarayni. Da cee wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi. Julli gu rëy noonu. Fa mu ko daanee mooy wa yudxilaanil bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Ak yeneen yeneen salaatu yoo xam ne da nga yëg cofeel gi mu amoon ci yonente bi, lu mu wax rek daaneel ko ci mbégum yonente bi moom la doon sàkk ci mboolem lu mu doon def ngir Yàlla.
Danaa digle itam lu bari di wax ne wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin babil ula fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'i lfardi faltantabihi. Nekk noonu itam lépp loo xam ne laal na ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Danaa wax ne nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu. Bëgg gi ma ko bëgg tax na lépp lu taq ci moom bëgg naa la. Ci misaal, ci lu gàtt rek, téereb Yàlla bi nga xam ne Yàlla da ko wàcce ci Sayyidina Muhammad, danaa wax moom ni kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati wa urdi bihi man saana kulli bi adyaali, mooy sama wird, ci la sama noflaay ne moom alquran. Danaa wax sax ne diini kitaabul Mustafa laa xayru, maanaam sama diine weesuwul kitaab téereb Mustafa bi sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax ne itam qur'aanu ahmada laa abgi bihi badalan, maanaam dara mënu ko wattu fi man moom alquran. Alquran lañ gis muy loo xam ne Sëriñ Tuubaa mësta nangu ab jaaykat yor ci dara mu di la bàyyi ak moom, boo ñëwee loo ci mën a yor mu jënd ko. Am na kenn ci nit ku baax koo xam ne dara wax mi ci diwaanu Mauritanie yi na day dara wax ne man jafe-jafe dootuma ko am, ndax fu ma naree banque damay bind bu kamil dem jaay ko si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, loo ko jaay mu jënd ko ci alquran. Sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na ne benn bis jënd na 800 kaamil ci benn jaaykat. Dafa amoon sax lu mu tuddee daaray kaamil loo xam ne da koo taxawaloon dëkk murid yu bari ba fi ne nii am na fa. Mooy mbooloo moo xam dañuy mokkal alquran bëccëg gi yëpp, ñuy yendoo di jàng alquran, di ko di wàcce kaamil ay yoon ay yoon yoon yoon, di ko xool, bu guddee ñu bañ koo xool, mooy di ko tari. Loolu da ko amoon, mu yoroon leen seen lépp boole ci itam. Loolu amoon na ko ba léegi si mi ngi am ci bërëb yu mag yi, muy Njaaréem ak Touba ak feneen ak feneen. Xadis yonente bi noonu la ko bëggee woon. Dara wax ne ahadith annabii anta xalili wa habibi wa juttali bi shadaadi, mooy yow laa sopp, yow xadisu Moustapha, ndax yow yaay wax ji nga xam ne yow Moustapha yow moo la ko doon wax. Te dara wax sax ne li man axjalal yaatu yaquuta maakaana yalfidu, maanaam le Moustapha daa wax loolu jenn wax melut ni moom. Dara wax ne itam wax jooju itam lu Moustapha wax sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad lu mu wax du ma ko jëndeeg leneen, kalaamuhu laa abtaxi bihi badal. Dara ñaan Yàlla itam ne ko man sama yitte mooy taqoog xadis yonente bi alayhi salaam, nawaytu wal amalu binniyaati talaazumil xadisa. Dara wax ne mooy sama wéttal, ci la sama saafara ne, sama xam-xam yépp it génnut xadisu Mustafa, xadisu xayril xalqi li ulumu. Làkk wi yonente bi alayhi salaatu salaam daan wax muy al lugal arabiya, noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Lim bind lépp xam ngeen ne ci lugal arabiya la ko bind. Te itam ba ci ay dëkkam, ay toolam, ay jumtukaay yépp, lu ci ne bu lay wutal tur, turu arabiya la ko jox. Danaa wax itam ne li tax ma bëgg làkk wi mooy bëgg gi ma bëgg Moustapha moo ko waral. Xubbi lahu qaada lisaan al Arabi lii liya wali bihi yazidu qurabi. Dana àgg sax ci wax ne maa ngi jéggalu Yàlla bu sama xol jengee jëm ci weneen làkk wu may luxal arabiya. Tubtu min al mayli ila gayri lisaan al Arabi wa dafirtu bil xisaan. Dana wax ne luxal arabiya aljanna la ci man. Al arabiyatu gadat li junna an il ida wa jannatan lil janna. Xam ngeen ne dafa amoon lu yum jaayante woon yoo xam ni yëpp yu dagan la, waaye da ko jaayante bàyyi ko ngir Yàlla. Loolee bokk na ca jàng weneen làkk wu bokkut ak al luxal arabiya. Dafa wax ne dama ko jaayante bi'tu siwal lisaani fi lugaati bil arabiyi al muzaxzihi al buxaati. Dana wax sax ne sama làmmiñ ci moom mu mënta wax weneen làkk. Lisaani yaxtama ani lugaati la siyama alsinatul buxaati. Bu dee français ak wolof yi ci des nii, boo gisee lim bind, benn baat lañ gis mu dugal ko waxan du loxal arabiya ci biir mbindam, muy baatu sant Yàlla. Sant Yàlla moom nu ne def na ko ci làkk yëpp it. Wax na suñu borom ne ko rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Mooy làkk yëpp yi nga xam ne baatu sant bi noonu la ko doon waree. Xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Sëñ Tuubaa mën nañ ne bala maa ci xeetu yonente bi ma njëkke saxaaba yi ak njabootu yonente bi ahlul bayti, noonu leen Sëñ Tuubaa bëggoon. Sëñ Tuubaa ku mas a ñëw ci moom ñu ne ko shérif la, du lijjanti sa sarax wér na wala wérul, foo ñëwee dana la teral, booy dem dana la jox yóbbal bu doy ab yóbbal. Saxaaba yi itam noonu leen bëggee. Danaa wax ni widaadi li rabbi wal muqaffa bi alihi ka ashaabihi wal kullu ahda wa ambaw ahibati ya daarayni saxbu nafa bihim ilahi li gayri kulla man laysa yabraw. Mooy ñoom ñooy samay soppe, ñoom saxaaba yi Ak mboolem ñi bokk yonente bi alayhi salaatu salaam ak ñi ko gëm te taseeg moom jamono. Jox na leen addiye joo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gisee. Ndax sëñ bi li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam wax ne jaam bu ne, nit ku ne am nga ñaari kër, kër gu nekk aljana ak kër gu nekk sawara. Soo dee jëf lu baax yaa ngi gën a tabax sa këru àjjana, mel ne kuy màbb sa këru àjjana, mooy da ngay gën a sori sa këru sawara bokk. Boo dee def lu bon yaa ngi gën a dëgëral sa këru sawara, di gën a màbb sa këru àjjana. Sëñ Tuubaa loolu ba mu ko déggee ci waxin rek dafa ñaan suñu borom ne ko sama noon yi ma taseel lañ am ci kër, lañ amoon ci kër ca aljana laa bëgg nga may ma ko. Suq lii manazila idaaya fil jinaan. Yàlla xamal ko ne ko itam may naa la kon kër yooyu, mooy noon yi nga tasewoon ñu lay sonal te duñ ay jullit, lañ amoon ci kër ci àjjana may naa la ko. Bañ ko ko mayee mu ne def naa ko hadiyee saxaaba yi. Ataytu saxbahu manazil al ida fil jannati allati ihtamat amman aada lii jaada rabbi bil manazili lada taxarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lis sihab. Mooy ñoom def naa ko addiyee ñoom, radiya anhum man xamaani an sahab. Gàmm muy weer wi nga xam ne ci la yonte bi alayhi salaatu salaam feeñ, noonu la ko fonke woon. Moom dara wax ne faaqa rabiul awwali shuhura, weer yépp gàmm moo ci gën a féete kaw, moo ci ëpp daraja, moo leen gën. Dara wax ne shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur. Ramadan weer wu baax la wu am solo, shahru itqin wa tuhur, waaye shahru rasulillahi bahjatu shuhur mooy taaru weer yi. Ku ko teel a tàmbalee màggale itam moom gàmm, ba fi sëñ Mamour Anta Sali jógee ca déwén sa muy assasine di 1301 1882 ca la tàmbalee gàmm. Mooy li mu wax ne ahyaytu mawlida nabi min asasi. Boobee it la tàmbali at mu ne bu weeru gàmm wu ne dana ca bind xasida goo xam ne da koy def ci gàmm gi, yi ci tagg yonente bi alayhi salaam ak li julli ci moom. Mooy li wax ne malaktu mawlida nabi min asasi kitabati. Boobee laa tàmbali di bind ci yonente bi alayhi salaam. Bu gàmm masaa ñëw, ku ko njëkk a wax ne ko weer wi feeñ nga, feeñ na, dana la neexal neexal bu rëy boo xam ne taxoon na murid yëpp di njëkkante bu ku ci xam ne weer wi feeñ na nga dem wax ko sëñ bi. Àggoon na ci itam weeru gàmm, diiru weeru gàmm yëpp deesu ko ci wax soxla sumdul faj, loo ko ci wax mu fajal la ko. Tax na am na ñoo xam ne seen soxla yëpp dañ ko daa dajale ba gàmm ñëw ñu wax ko sëñ mu fajal leen. Danaa wax it bu gàmmu ñëwee ne man gàmm bu ñëwee muy weer wi yonent bi feeñoon, bu ma wéradee wéradi gi day wér, damay wér perek, tayel itam dootuma ko defati. Mooy li mu wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali. Mooy tayel ak feebar ak wéradi yooyu yépp bu weeru gàmmu ñëwee da koy dàq fi ci man. Diiru weer bi itam mbégte la daa nekkal. Danaa wax ne saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu, maa rabiu al umri mooy weeru gàmm. Wajjaha li mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali. Maanaam bànneex bi ma am ci weeru gàmm moo raw neexitu li ñu lem, te lem mooy li ñu gën a mën a misaal lu neex ci kaw suuf rek ci liñ mën a wax. Weer wépp it la daa màggal. Dana wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Mooy weer wépp la daa màggal. Bu masaa ñëw it bay dem moom gàmm dana ko tàggoo ay xasida yoo xam ni yu yéemu lay doon. Dama ci wax benn rek, wax ci yenn bayit ndax du ci xaj. Mooy dangay gis mooy fi wax ne abar rabiu siwal idbaari bi niam, mooy weer wi gàmm bëggul lu may dem. Abar rabiu siwa tawdii murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karam. Abar rabiu rabiul mustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra sayri lam yarumi. Maanaam bëggul lu may dem moom weer wi. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir yaa rabiu wa ma fi minka min saami. Maanaam yokkatuma ci yow, doyaluma ci yow, waaye ginnaaw mënoo ñàkk a dem mën ngaa dem, waaye sir rasidan bi fu aadi, booy dem da nga yóbbaale sama xol. Yaa rabiu ilaa man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi, maa ngi lay yóbbante baat yi nga wax ko ko. Mooy waqul lahu yaa rabi al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi daa xidami. Xamal ko ne ko am na fii ku koy liggéeyal koo xam ne li mu bëgg rek ci la nekk. Lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Di julli ci moom ak sëlmal rek ci la ne. Waxal ma ko loolu. Xasida googu la ko daanele ay salawaat yu bëree bëri. Bokk na ci la mu wax ne alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami.
Maanaam maa ngi ñaan Yàlla mu jël sama dereti bopp jaxasee ko salaatu ak salaamu sotti ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Daawut yem ci weeru gàmmu rek, waaye weeru arrabiul axir mooy weeru rakk ci gàmm, li ñuy wax rakk ci gàmmu, noonu la ko doon fonk. Moom da ko tudde woon shahru radaatil mahbubi, da ko daa tatagal di wax ne raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdii al mahbubi dil mafaxiri yaa xayra shahrin murdiin bi tahiri li tahiri l qalbi jamili zahiri utta lana bi bishri baaqin fatiri qaada lana muxjila kulli maatiri. Dana wax ne radaatul muxtaari dil mafaxiri biha tazayyana rabiul axiri bika badat barakatul albaani yaa murdian man bil munaajaani. Maanaam di wax ne weer wi ci topp noonu la ko fonke woon. Weesu woon na sax ñaari weer yooyu, mën nañ ne at mépp la daa màggal. Guddig altine, altine xam ngeen ne mooy bis bi yonente bi alayhi salaatu salaam feeñe jamono. Guddi ga da ko daa màggal. Li ci firnde mooy rakkam Cheikh Ibrahima Fati, muy Cheikh, muy borom Daaru Muxti, da koo digaloon guddig altine bu ne nañ daje màggal guddi ga, mooy jàng alquran ak xasida, fanaane màggal guddi gi yonente bi alayhi salaatu salaam. Ba fi mu ne ni ma lay wax, barki biig ca Daaru Muxti ña ngi koy def, muy guddi googu dañ ko def ba léegi nii. Dañoo wut sax bërëb boo xam ne dañ ko tudde al mawlid, amma bi di ko tudde mawlud, waaye mooy mawlid. Noonu la fonke woon moom Sëñ Tuubaa itam xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mën nañ ne ay xasidaam doo ci jël ñaar wala ñett te gisoo fu mu ñaanal xeet wi. Xut ummatal Mustafa amma yajurru lahum siwal ibadaati, xafidu sun ummata xayri mursali, shafaatal muxtaari wajjih da zaman li jumlatil ummati waahib waahib waahibal aman, awsil li ummati nabiyi ahmada musalliyan alayhi fi man xumida nasran azizan yashmalul kibaara maa shigaari rud lahum man baara. Lépp lu nit lu xeet wi aajowoo ñaanal na leen ba àgg ci wax suñu borom ne ko laysa li ummati nabi siwaaka, maanaam amuñu ku may yow, yow, yow suñu borom tabaaraka wa taala, na nga leen taxaw. Am na foo xam ne sax ñëpp xam nañ ko, mooy dafa taxaw di mel ni avocat wu xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di wax suñu borom ne ko wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika. Mooy natt yi nga leen teg xëjut ci ñoom, na nga leen musal te jox leen wér-gi-yaram ak xéewal. Qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka haahuna summa gada lakinnama talassusul jawaarixi afdahumu li aqbaxi alqabaixi fala tuaxiduhum bima la yanqusuk wa lahumu habi alladi la yanfau. Loolu noonu la nekkoon ba àgg ci wax suñu borom ne ko awdaatuka al ummata, mooy dénk naa la xeetu yonte bi, muy dénkaan ci yow. Ci loolu it dañuy gis mu am ñoo xam da leen di jagleel ak ñaan, mooy ñi nga xam dañuy yëngutu ci xam-xam ak di sàmm ak di jàng ak a jàngale. Ñooñu sax gis nañ mu leen di ñaanal, ndax xam-xam mooy liy sàmm diine ji. Danaa ñaan wax ne wansur dawil ilmi ala taalimi yaa xayra haadin naafiin alimi. Ñii nga xam ne am nañu xam-xam, suñu borom maa ngi lay ñaan nga def leen tawfeex yi man koo jàngale. Wansur wa yassiril ilma liman aradu taalluman, ñi bëgg a jàng na nga leen tawfeexal ñu mën a am jàpp ndalu jàng. Wansur qulubal wasrif qulubal ulama wa talaba lima yuyassirul huda, ñiy jàng ak ñay jàngale ñépp nag na nga leen teg ci yoonu njub. Ba ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk ci biir xeet wi, ak ñi nga xam ne ay jirim lañ, ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay boroomi kër, ñëpp daan leen fàttaliku di ñaan suñu borom ne ko ñoom mettit ya ñu nekke maa ngi lay ñaan nga def mu mbég ci seen xol bañ fàtte mettit yooyu. Wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiinin wa an akuna al bisra lil yataama wal fuqaraa dëhra wal ayaama. Ba ci Tuubaa gi nga xam ne fi la njëkk a gis yonente bi, noonu la ko bëggee woon, waxtu ne muy ñaan dellu si fi, ilaahi ila Tuubaa ya qudni wa salliman yassir ruju'i li Tuubaa. Wax na ci lu bare bare bare, ndax bërëb bi nga xam ne ci la njëkk a gisee Moustapha, xam nga loolu day jeexital lu bare bare ci moom. Nekk noonu ngir yi itam, képp ku mu àndal ci ngir yi itam, ngir yëpp boo gëstoo dund kookee dangay gis ne kookee ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la. Ci tawxiid nga xam ne mënuñ cee wax ay ngir, waaye mooy ahlu sunna rek. Xam ngeen ne mooy mazhab wala ngir bi nga xam ne moom lañ askan ci ki ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari. Cheikh Abul Hasan al Ash'ari Al imaam xaafid al xaafid Ibnu Asakir dafa wax ci téere bi mu tuddee Tabyinu Kadibil Muftari, wax ne dafa gis Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci gént, yonente bi ne ko li ñu nettalee ci man ci tawxiid na nga ko jël jàngale ko, défendre ko ba ñépp xam ko. Ne ko itam Yàlla dana la tëbb kàttan ak xam-xam boo ko defee. Ngir mu mel noonu nga xam ne Moustapha moo ko sos, xam laa bëgg wax rek ne Cheikh Ahmadou Bamba ko xam-xam ne ñooñee lay àndal. Bu dee ci fiq, imaamu Malik moom la wax murid yi ngeen nekk ci. Imaamu Malik xam nga ne ci jamono imaamu Malik ñaari ngir moom mooy mazhabu ahli ray ak mazhabu ahli hadis. Mazhabu ahli hadis ca Madina al Munawwara, mazhabu ahli ray ca al Iraq. Lu nekk Iraq ak lu nekk Madina Munawwara, ku xam Sëñ Tuubaa xam ne boo leen tegalee Madina jële jële, rawatina bii ñuy wax xadis bee ñuy wax ra'yi, donte ñaar ñëpp xadis lañ. Nekk noonu imaamu Malik moo doon sëriñu imaamu Shafii, imaamu Shafii di sëriñu imaamu Ahmad Ibnu Hanbal. Imaamu Malik boo gis ak dundam da ngay gis ne ku bëgg yonente bi la. Wax na ne mosuma tëdd guddi te géntuma gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moom imaam Malik biir Madina daw fi war ngir war maat jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Seydina Abdullah Ibnu Mubarak nekk li na ne mi ngi ci kitaabu Shifa, wax ne fekk naa jataay boo xam ne imaam Malik day wax ab xadis, jiit di ko fet ba fett ko fukki fett fett ak juróom benn ak juróom benn, kanam gi mi ngi ñëkkal kanam gi léeg-léeg nga xam ne kii mi ngi ci metti, waaye dugul xadis bi ngir fonk ak war ma jum jox xadisu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nekk noonu loolu mënees na ci wax lu bare bare. Imaam Malik ki ñuy wax Abu Ayyuba Sixtiyaani, bi ñu ko laajee moom yow ñi ngay jële xadis, maanaam Abu Ayyuba Sixtiyaani loo xam ci moom, mu ne leen ñi ma jële xadis ñépp Abu Ayyuba Sixtiyaani moo ci gën. Li ko waral mooy dama ànd ak moom di xaj Makka, ma gis fu ñu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy jooy di jooy di jooy ba ñëpp yërëm ko. Ba ma gisee ci moom loolu ci laa tàmbali di bind xadisam, moo gën ci gaañu. Maanaam foofu la tegoon yonent bi, nga xam ne loolu itam bokk na ci li ko booleeg Sëñ Tuubaa. Donte Sëñ Tuubaa mësta parparloo ci ngir wala ci xalaat, danaa wax ne a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali, ñëpp samay imaam lañu, jàpp na ñëpp warmaal leen, waaye féete jël ci leen nag mënta ñàkk, faaw ci benn déggin rek ngay mën a dox. Moo tax mu wax murid ne leen alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatu munawwara. Bu dee ci tasawuf moom mën nañu wax ne rasulullahi moo doon roy waawam ci tasawuf. Cheikh Baaba wul Cheikh Sidiya gis nga da ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sarwa. Cheikh Ibrahima Diop Mashari da ko wax ne yaa man yurabbi bi ma rabba rasulu bihi fadatka nafsi wa awlaadi wa abaay. Mooy na yonente ba doon tërbiya, noonu la moom Sëñ Tuubaa doon tërbiya, benn tërbiya ni la nga xam ne dara wuutuwut, xarfan bi xarf. Murid yi ko topp mi ngi leen tudde muriduna. Muriduna mooy ña Yàlla wax yonente bi ne leen ne ko tënkal sa bopp ci seen biir, wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Mooy yuriduuna mooy muriduna. Am na feneen fu mu ko wax ne ko wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, mooy muriduuna wajhahu. Wooyu tur la jël, nga xam ne biir ay taalibeem doo gis dara luy jeexital aw turam, dootu loolu nag sikk ne ko ci ba tey. Bu dee ci njàngum alxuraan sax, ba ci njàngum alxuraan dangay gis moom qiraatu Naafi doon jàngale ci ñaar riwaay yi ci ne muy Wars ak Qaalun. Qiraatu Naafi, Naafi moo doon jiite ca jàkkay Madina, jiite na fa 60 at. Boole ci itam qiraatu Naafi si borom xam-xam yi imaamu Malik dafa wax ne qiraatu ahlil madinati sunna sunna la. Ñu ne ko qiraatu Naafi, mu ne waaw. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal doom ja Abdullahi wax na ne damaa laaj imaam Ahmad Ibnu Hanbal ne ko kan ci xeet jàngin yi moo la gënal, mu ne ko qiraatu ahlil madina moo ma ci gënal. Wax na ne aglabu qiraati nabii kaanat Naafi. Loolu borom xam-xam yàgg nañ ko wax, mooy yonente bi njàngin yépp la daa jànge, waaye li mu ëpp lu mu daa jànge mooy Naafi. Te Naafi dëkk Madina di fa jiite ci jàkka ji, loolu du ma ne moo tax Sëñ Tuubaa tànn ko ci biir njàngin yi, waaye xëy na da nga gis ne itam lépp lu mu tànn rek bëgg Rasulullahi ma nga ca biir, donte ñi ci des ñëpp da bëgg Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ak njabootam itam dara génn ci Mustafa. Moom ci njëlbeenam kum am ci ak njabootu boppam Muhammad lay tudde. Bi mu génn jógee ci géej gi la tàmbali abdu yi. Abdu yooyu sax am na gëstukat yu jàpp ne ñëpp kenn génn ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax ci njabootam nga ciy fekk Muhammad al Yadali ak Muhammad al Mustafa ak Muhammad al Fadil ak Muhammad al Amin, Muhammad al Jamil, Muhammad al Bachir, Muhammad al Muxtaar mu ndaw ak mu mag, Ahmad mu mag ak mu ndaw, Muhammad al Murtada mi nga xam ne moo ci mujj feeñ. Li gën a yéemu ci moom it Cheikh Mouhamadul Murtada mooy bi mu ñëwee moom wax nañ ne sëñ bi Muhammad kese la ko tudde woon. Sëñ Daam Abdourahman lañu wax ne moo ci yokk Murtada ji. Li gën a yéemu ci Cheikh Mouhamadul Murtada mooy bi mu ganee àdduna loxo bi dañ cee bind Muhammad ju leer nañ yoo xam ne ñu bari gis nañ Yàlla defal na ma ne tawfeex man teg naa ci bët. Loolu dara gënu ko yéemu. Ndekk noonu njaboot gu jigéen gi moom Cheikh Ahmadou Bamba itam ñëpp dañuy dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax am na ñetti Fatima ak ñetti Aïcha ak ñaari Khadija ak ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Umu Kalsum. Ba ci ñi ko toppoon muy mag ñi nga xam ne ñoo jébbaloon ci moom di ay taalibeem, ku ci ne nga xam ne moo leen daa tànnalu turu doom, ñooñu boo seetee seeni taaw ak seen njaboot ña ci ëpp Muhammad lañ tudd. Àggoon sax ba ñim tudde boppam, am na ku ñuy wax sëñ Malick Basin Si, ci mag ñi àndoon ak moom ci la bokk. Bi mu amee koo xam ni da ko bëgg a tudde sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ci moom moo ko tudde ko boppam, waaye da ko jox turu Habibur Rasul, muy sëñ Habibur Rasul si nga xam ne da cee def sax ay bayit moom di wax ne alhamdulillahi ma dellu tudd buur Yàlla ngir Cheikh Bamba moo ma tudd, tudde ma boppam muy Habibul Mustafa, salla alayhi rabbuhu ka Mustafa. Maanaam foofu day gis loolu lépp ak bëggam yonente bi alayhi salaam day feeñ ci loolu lépp. Sëñ Tuubaa itam li gën a yéemu ci moom mooy da doon tagg yonente bi, di ko liggéeyal, lu mu am jox ko, lépp mu def ko addiyee Mustafa sallallahu alayhi wasallam, di bégal waa këram, yéen mboolem ku bëgg yonente bi alayhi salaam mu yéen la jàmm. Ba pare nag di ca teg di ko sant boole ci xadimuka raadin anka faqbal shukurahu yajiuka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukrun rafaqa alxubba fi lxayi. Maanaam waxtu wu ne maa ngi lay yóbbante ak cant goo xam ne maa ngi sàkku nga nangul ma ko yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Danaa sant sax Yàlla itam ne ndax danaa wax ne Muhammad Sayyidina Muhammad mooy xéewal gi gën a rëy ci àdduna. Moo tax da ci daa sant Yàlla, danaa wax ne alhamdulillahi bilantihaay ala bni abdillahi dil bahaay. Wax na ko lu bare bare bare, inni Ahmadu, inni ala ahmada rabbi Ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni Ahmadu. Ci njëlbeenam loolu sax day gudd, waaye mooy li mu wax rek, tudd gi mu tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tudd gi mu tudd Ahmadu, da ci laa sant Yàlla bu baax di wax ne loolu dara féetewu kaw nga mën a wax ne man Ahmadu laa tudd. Nekk noonu itam woo na àdduna sépp ci ne leen kaay leen bëgg Moustapha sama soppe bi. Dana wax ne lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi yaa ahla barri yaa ahla baxri ujuli barri baxri saxaay kunu muhibbina liman gufulu an nahjihi yura bihi l ufulu. Yéen àdduna sépp kaay leen ngeen bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko bëggul da ngay suux naax saay. Muhammadu nahjul huda fa miilu bihi ilal ilahi la tamilu duumu ala xubbil ilahi wa xubbi man baada alqadaayi ilal jinaani yusaari. Dawut yem ci woo leen ñu bëgg ko, waaye da leen daa wax xéewal yi nekk ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Danaa wax ne xubbu rasulillahi yuksibu huda xaaliqihi muhibbahu. Ku ko bëgg, bëgg gi dalay jural ak njub, faw nga jub. Fa man ahabbahu ataahu rachadu, faw nga jub. Rajaau man yahwa nabiya yujadu muhaqaqan inda karimin yujidu. Mooy ku bëgg Moustapha loo yaakaar du tas, kon kaay leen bëgg ko. Muhibbuhu fi raxatin wa nicma, mubghiduhu fi fitnatin wa niqma. Ku ko bëgg ci ab nooflaay ngay ne, ci xéewal ngay ne. Moo tax gaaw leen, gaaw leen ngeen bëgg ko. Man sarrahu an laa yulaaqiya tarxatan fa bi xubbihi yakfi lbalaaya raafiu. Mooy ku ko bëgg doo am benn jafe-jafe bu àdduna, waxuma nag alaxira, da nga dugg àjjana, say daraja dana yëkkati ko. Waxaat na yeneen bayit yoo xam ne ma ci tàyyee jaar muy gën a gudd. Dana wax sax ne fa man wa man ahabbahu fala yufannadu, mooy lu mu wax wér na, ku ko bëgg bu ko kenn waxoo dëgg. Danaa ñaan ñaan goo xam da ko daa jagleel ñi bëgg Moustapha. Dana wax ne najji jamia man ahabul Moustapha bi jaahihi wa qud lahum ma yustafa. Ñi bëgg Moustapha na nga leen musal ñoom ñëpp te jox leen lañ bëgg lépp. Nekk noonu ñi nga xam ne bëgguñu Moustapha moom danaa jàpp ne ku bëggul yonente bi alayhi salaam benn dangaa dof, mbaa nga feebar, mbaa nga réer. Danaa wax ne Muhammadunul Muxtaaru maa baana mithluhu Wa laysa yabinu dahra man raddahu junna wa man yaqlihi junna marida qalbun laa yamilu linnabi. Wax na ci ba tey, wax ne képp ku ko bëggul benn sa xel ci moom moo neexul. Maa ngi jégalu ci baatu dof boobu, waaye mooy ku xelam neexul. Dara wax itam loolu, wax na ci lu bare bare, wax na sax ne wa man lam yuhibbal mujtaba maata matruha wa man fa man lam yahwahu maata maqruha. Mooy ay góoma ko rey ak i jafe-jafeñ. Ku xam ne bëggul Moustapha bu faatoo ay góoma ko rey ak i jafe-jafe. Ba àgg ci bis bi ko Yàlla teqalee ak ñi nga xam ne bëgguñu yonente bi, da ci doon sant Yàlla di wax ne alhamdulillahi ala firaqi man lam yuhibbu saaxibal buraqi. Loolu ñu jeexale ko ci li ñu mujje, mooy xam nga ne Sëriñ Tuubaa dundam gépp ci yonente bi la ko jeexal. Li ñuy wax ni lu tuuti la ci bëgg gi mu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jafe-jafe yi mu am ci àdduna yépp yonente bi moo ko teg alayhi salaatu wasalaam, ak bëgg ko liggéeyal ak bëgg a sàmm diineem ji. Loolu itam bi nga xamee ne ñëw dem na fële ca gànnaar muy Mauritanie, atam ma fa mujj muy Daksasin 1907 ca Mauritanie, ca lañ ko gis muy wax naan qaada liyal baaqi thawaba sabirin, mooy la ma doon muñ lépp yool ba tey Yàlla jox na ma ko. Suuqiya fiihi ribxu wa salaahu, mooy sama li ma doon jaayanteeg Yàlla jar na te am na bénéfice itam. Rabiha du tijaratin qad tajara bi xubbi shafii, maanaam ci nga yëg ne kon lam doon sàkku am na ko foofee. Te ku ne xam ne lam doon sàkku, bu leen fàtte ni ba mu njëkkee gisee ak yonente bi alayhi salaatu salaam, lam doon sàkku mooy jege ko jege goo xam ni kenn mësu ca àgg, ca gisit gis gu njëkk ca ay sasin. Loolee dong nag moo mën a sedd xolub Sëriñ Tuubaa. Moo tax foofee ca dëkk sasin ci at mooma lañ ko gis ci Mauritanie muy sant Yàlla di ko wax naan ko sami'ta da'wati walistajabta wali taquudu maa liyan tajabta qad qutta li maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin daama rasulullahi nusba ayni. Wax ko ne ko wahabta li fatxan mubina, maanaam defal nga ma al fatxul mubin, mooy waxtu wu ne maa ngi janloog Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Diggante bi daana ko fi gis ci ay nelaw ak lu dul ay nelaw, waaye dawut sax. Waaye ba mu demee foofee ca ama daksasin, ci li ma jàpp, ca la ko Yàlla defale dawaamu mushahadati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi daana sant Yàlla di wax ne loolu teraanga la joo xam ne dara féetewu ko. Akramtani ikraama man laa yajizu an mumkinin ma wa idaaya ajazu. Ndax li gën a kawe ci nit ki jëflanteem ak Yàlla mooy mu bokk ci muhammadun rasulullahi walladina maahu, taqoog yonente bi alayhi salaam, te loolu la ko Yàlla defal. Da nga daa gis muy wax ne waraafaqani xayrul baraya xayrul bariyaati Ahmadu, maanaam waxtu ne maa ngi ànd ak moom. Danaa ilayya dunuwan qad usarru bihi, jege na ma jege goo xam ne bégg naa ci mbég mu kawe. Zillu abil qaasimi xayri rusuli zallala kulli, maanaam keram dama muur ba muur sama lépp. Yëmut ci jege ko rek moom yonente bi, waaye da wax ne wa waafaqani xayrul baraaya Muhammadu, lépp dañ caa dëppoo. Àgg ci yonente bi ci moom bëggal ko boobu, mu daa wax ne yonente bi bëgg na ma, yëmut ci bëgg ma rek, waaye lépp lu ma bëgg rek da koy neex mu bég ci itam. Muhammadun yuhibbuna wa qaama bi ma yasurruna. Loolu yi wax na ci lu bare bare, wax ne ida jalabtu aw dafaatu bin nabi qaada wa dabba summa qaala atlib, mooy lépp lu ma bëgg rek da koy jël indil ma ne ma nag wéyal te bul taxaw. Bëgg googu sëñ bi Yàlla defal ko itam mu am tawfeex ci yonente bi alayhi salaatu salaam, jege ko noonu doon jaaram, ndax dana xam ne dama mujj dëkkaale ko muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuadi jaari. Taqoo gu mel noonu xam ngeen ne bu amee lu bare bare dana ca xew. Foofu lay daana bi insha Allah, maa ngi jégalu ci waxtu wi. Bokk na lay njëkk a xew mooy yonente bi, sëñ bi daa wax ne li mu ko njëkk a defal yu bare bare xew na ci yoo xam ni yenn yi kenn ñu mu ci wax benn baat, sëñ bi sax waxu ca. Am na ci yoo xam ne nag sëñ bi misaal la, mooy wax na ne yonente bi maddaliyal muxtaaru saafiya busar, mooy mbégte mu sell mu dara raxut mu dara xajamalut, moom la ma indil, moom moo dox sama digg ak moom. Ginnaaw bi daana wax ne am nay naan yu bare bari yoo xam ne sëñ bi day wax ne jox nañ ma ci ma naan ci, mooy sharibtu min miyaahi nuurillahi ak ababtu min fuyudi maa il ghaybi xubbu nabiyil muntaqa li xalaba xaliba kun. Mooy xeeti naan yooyu yëpp bu ci ne Yàlla jox na ko ba ni mu waxee nag ne nabiyuna Ahmadu saaqa ragabi liya wa kaffa atasi wa saxabi. Ginnaaw ba la ci topp mooy wuññi taar ba nga xam ne moo nëbb woon, nga xam ne kenn mënu ca gis, li mu wax ne waajahani jamaalu xayri mursali.
Ginnaaw ba la ci topp mooy gërëm ko ngërëm loo xam ni lu mat sëkk la, loo xam ne mer toppatu ci, mooy radiya anniya nabiyul ajwadu. Ginnaaw ba la ci topp nag mooy li sëñ bi wax ne walajtu fi jaybi rasulillahi, mooy nee naa saraax ci biiram Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Muy marxala boo xam ni bokkut ak waslu ak misaal bi mu tasawuf fay wax, ndax sëñ bu ko daa misaal baatu ittisaal lay jëfandikoo, ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaali ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Foofee nag la ay wax yam. Yal na Yàlla defal tawfeex, taas ñu ci barkeem. Ginnaaw li Sëñ Tuubaa daa wax ne man maa ngi dund dund goo xam ne moo gën a neex lem, akramanil baaqi bi ahla asal wa umuri ilal jinaani iidu, bis bu nekk ci feet laa ne. Moo tax itam mu di ci sant Yàlla, li des ci dundam lépp mu def ko mu di sant Yàlla. Sant Yàlla gi lenn li da ko jëf, di ko wax itam boole ci. Jëf ji mooy bisu màggal Tuubaa, bis boo xam ni lenn rek moo tax ñu taxawal ko, muy xew wi, muy sant ci Yàlla subhanahu wa taala. Wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la Yàlla. Loolu moo nu dajale fii tey. Ni ko noonu itam wax na lu bare bare ci ay xasida yoo xam ne da ci sant Yàlla, anam guneet sant na ci Yàlla. Yàlla Yàlla fayal nu ko te taas ñu ci barkeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.